اللهم إنا نحمدك ونستعينك ونستهديك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله، نشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله. اللهم لك
الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki téléspectateur Pout TV, ginnaaw bi ñu sante Yàlla subhanahu wa taala, buur bi jalla jalaaluhu wa azal kamal, buur bi kaw kaw ci kaw, nekk ci kaw, di kaw kaw yi ci suñu kaw, te boobu ba léegi kaw daanuwul ci suñu kaw. Di leen boole rekk juróomi baat yi nga xam ni moom lañu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo mënula doy walis ko. Nuyoo boobu di mbubum jàmm, ñu tubbee ko ci sunu xol, jëme ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Su ko defee, tabaarakallaahu, nuyu bu baax suñu techniciens yi, Xaaji Ousseynou ak Sëriñ Pape, nuyu suñu monteur yi bu baax, Xaaji Booli Yadd, ñoom Bilal, nuyu tabaarakallaahu Xaaji Demba, Pape Mbuub, ngeen di ziyaara bu baax, di leen ñaanal Yàlla, di sàkku ci yéen ñaan, Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm te boole leen ñu ko. Bu ko defee rek, tabaarakallaahu, Yàlla subhaanahu wa taala moo ngi ci xéewal yi nga xam ni defal na ko waa giiru Bani Israil. Nee naa la Israil mooy Yaquba. Foo déggatee Bani Israil rek, mooy doomu Yaquba ya nga xamante ni nii 12 loon woon. Su ko defee, Yàlla subhaanahu wa taala ne leen: man Yàlla day musal naa leen de ci saay-saay bu mag bii nga xamante ni nii mooy Firawna, nekkoon ca Misra, doon woote ne ak Yàlla la. Waaye Yàlla subhaanahu wa taala joxoon ko kàttan rek, Yàlla mayoon ko pouvoir bu rëy, joxoon ko mbooloo mu bari, joxoon ko alal ju bari. Te ñaar yi ku sànk ku ne moo la sànk de, mooy alal ak mbooloo day bewloo nit. Firawna, alal ja mu yoroon, mbooloo ma mu yoroon, kàttan ga ko Yàlla roofoon, xéewal ga ko Yàlla joxoon, ba fu mu joxoñ rek gaa yi dagg ko, mu dema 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 dem bay woote ak Yàlla. Waaye fan la mujjee rek? Mooy Yàlla labal na ko ca Bahru Xalsuum, Yàlla labal ko mook mbooloo ma mu àndoon. Waaye tabaarakallaahu, yonti Yàlla Muusa mi, Yàlla subhaanahu wa taala musal ko ci ki nga xamante ni nii mooy Firawna. Su ko defee, tabaarakallaahu, yonti Yàlla Muusa ngoog, Yàlla doon fàttali waa giiru Bani Israil muccal gi nga xam ni muccal na ko yonti Yàlla Muusa ak njaboot ga mu àndaloon ci saay-saay bu mag bi doon rey seen doomi góor yi, dem ba rey 70,000 liir. Su ko defee Yàlla musal leen ci, mu daan dundal seen doomi jigéen ñi. Yàlla nee na maa leen muccal de keroog ca géej googu nga xamante ni nii Yàlla nee na du ngeen ay mool, yoru leen gaal. Man Yàlla maa ne Muusa rek, idrib bi asaakal xajara, jëlal sa yet wii nga dóor ko ci géej gi. Soo ko dóoree ci géej gi dana doonu pont, su ko defee nga daal di jàll. Bum bi Muusa ñëwee ba ci géej gi rek, jël yet wa daal di koy dóor ca géej ga. Su ko defee géej ga daal di xàll benn yoon. Su ko defee Muusa jaar ca ak mbooloom ma. Bi Firawna ñëwee rek, daal leen di topp, daal di dugg ca yoon woowu. Bi ñu demee ba ca digg géej ga rek, Yàlla ne ko wàññeekul nga jël sa yet wi nga dóoraat ko ci géej gi. Su ko defee man dinaa labal Firawna ak mbooloo ma mu àndal. Muusa sala gessoo rek daal di jël yetam bi dóor ko. Su ko defee mbooloo ma mu àndaloon yépp Yàlla muccal leen, waaye Firawna mbooloo ma mu àndaloon ak moom yépp Yàlla labal leen ci géej googu ñuy wax Bahru Xalsuum. Yàlla ne waa giiru Bani Israil, xanaa du ngeen fàttaliku xéewal googu ma leen defal? Waaye xanaa du ngeen fàttaliku, yéen waa giiru Bani Israil, keroog man Yàlla bi ma woowee seenub yonent muy yonent Yàlla Muusa? Muusa jóge fi dem ca asamaan di déeyaale ak boroomam. Muusa sax fa 40 fan rek, nekk fa di déeyaale ak boroomam, nekk fa di jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Ginnaaw si gi rek mu bàyyi leen ak rak frère am bii di Haaruna. Su ko defee Haaruna moomu nga xamante ni nii moom la leen bàyyi loon, muy frère Muusa. Su ko defee yonti Yàlla Muusa nga ca boroomam, moo ngay deeyaaleeg boroomam. Yàlla war na koo jox benn téere bu ñuy wax Tawraat. Yàlla war na koo jox téere boo xam ni mooy teqale dëgg ak neen. Yàlla war na koo jox téere boo xam ni mooy daganal li nga xam ni moom la Yàlla daganal, téere bi nga xamante ni mooy leeral lépp lu Yàlla xaraamal. Yonti Yàlla Muusa nga ca kaw, moo ngay wax ak Yàlla. Waaye am na benn saay-saay, benn bandi bu mag bu ñuy wax Musaa Saamiriyu, nga xamante ni nii moom doomi njaaloo la woon, moom yonti Yàlla Muusa Saamiriyu, ñu koy wax Muusa Saamiriyu, moom ibnu Zina, doomu njaaloo la woon, saay-saay bu mag la woon, nekkoon ab naafeq. Waaye Yàlla subhaanahu wa taala mayoon ko am xel. Moom Muusa Saamiriyu mi, bi yonti Yàlla Muusa rek demee ca kaw doon déeyaale ak boroomam, moom Muusa Saamiriyu jël benn yëkk rek daa di koy defar teg ko, fexe ba am lu mu ca def rek. Bu jotee, bu ko defee muy mbiib di wax ak ñoom, ñu jël yëkk woowu di ko jaamu, bàyyi fi Yàlla subhaanahu wa taala. Te ki leen koy jaamuloo répp moom mooy Musa Saamiri yu mi nga xam ni naafeq bu mag la woon, nekk ci giiru Bani Israil. Su ko defee moom Musa Saamiri yu mi fexe na ba indi aw yëkk goo xam ni ñaa ngi koy jaamu. Su ko defee Haaruna daal leen di tere, ñoom ñëpp ñu daal di bañ, ne ko daal ginnaaw Muusa nekku fi te Muusa Saamiri yu mi am na lu mu ñu wan, su ko defee bàyyil rek ñu jaamu lii nga xam ni mooy yëkk wi ba keroog Muusa di ñëw. Su ko defee 40 fan yooyu ñu cay jaamu xërëm, 40 fan yooyu ñu nga cay jaamu li nga xam ni mooy aw yëkk. Muusa Saamiri yu daal di koy yatt rek, su ko defee ñu di ko jaamu. Keroog bi Muusa gisanteeg Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla dane ko: yow de yaa ngi fii, yaa ngi indi loo xam ni day sauver sa xeet wi de, waaye am na benn saay-saay bu la fa wuutu de, bu nuy wax Muusa Saamiriyu. Naafeq la, doomi njaaloo la, ku ma weddi la, gëmuma man Yàlla, gëmu la yow Muusa. Fexe na ba jël aw yëq daal def ca ay pexeem ba nit ña di ko jaamu, bàyyi ma fi man Yàlla. Su ko defee Muusa ngay deyaaleeg boroomam. Yàlla jox na ko téere bu ñuy wax Tawraat. Téere boobu 300 turu Yàlla nga ca woon. Waxoon naa la ko, Diyaa u Nayrayni indi na ko, muy Alaaji Ahmadu Dem bu Sookoon. Su ko defee Muusa ñëw na, fekk na leen ñuy jaamu yëkk wa. Bi Muusa ñëwee fekk leen ñuy jaamu yëkk wa rek, Muusa ne leen: yéen ñi nga xam ni yéen a doon jaamu yëkk wi, xam ngeen ñi nga xamante ni ni jaamu wunu yëkk wi. Ñi nga xam ni nag ñoo ko doon jaamu, yéen ñi ko jaamuwul, na ngeen leen rey de. Mooy faqtulu anfusakum, na ngeen rey seen bopp. Rey seen bopp googu mooy xool leen ñi nga xam ni ñoo nekkoon ci yéen, daawuñu jaamu yëkk wa, ñoom ñu jël ñi nga xam ni ñoo daan jaamu yëkk wa, ñu rey leen. Su ko defee ñu def noonu rek, ginnaaw sigi ñu daal di tuub, Yàlla daal leen rey, dekkal leen, daal di tuub rek, Yàlla nangul leen seen tuub. Su ko defee ñu ñëwaat ci yonent Yàlla Muusa rek. Waa giiru Bani Israil ne ko: Muusa, am nga loo fi indi de, indil nga ñu ab téere, nee nga Yàlla moo la ko jox, waaye ñun dey duñu la gëm mukk lu dul dañoo gis Yàlla de. Ñun daal bu ñu gisee Yàlla rek lañu lay gëm, waaye fekk gisuñu Yàlla, yow Muusa, duñu la gëm. Su ko defee Muusa sala tànnee ci ñoom. Su ko defee 20 góor, 20 góor, muy 70 góor yoo xam ni jaamu wunu woon yëkk wa. Muusa ànd ak ñoom di wax ak Yàlla, ñuy dégg. Yàlla di wax ak Muusa, tabaarakallaahu, ñuy dégg. Ginnaaw si gi rek ñu dew ku gën a ferteerlu, gën a topp la nga xamante ni nii moom mooy xërëm yooyu di ko jaamu. Yàlla subhaanahu wa taala rey na leen. Benn xaaju safara rek jóge ca kaw, daa di dal ci seen kaw, ñoom ñëpp ñu daa di dee. Ginnaaw si gi Yàlla daal leen di dekkal rek ngir ñu sant Yàlla, waaye ñu gën a topp seen bakken rek. Yàlla subhaanahu wa taala wàccee leen aw niir woo xamante ni nii moom moo leen di tiim rek di leen niiral. Lu mu tàng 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 rek, Yàlla wàcceel leen aw niir, niir woowu tiim leen di leen keral. Yàlla wàcceel leen lem ñu di ca naan. Yàlla wàcceel leen salwa, muy picc moo xam ne ñu nga koy wax piccum cokkeer, ñuy lekk ca picc ya, tabaarakallaahu, di naan ca xéewalu Yàlla ga muy lem ja. Yàlla ne leen: lekk leen lii de, man maa leen ko jox, lu leen lew la. Waaye teewul gannaaw sigi loolu lépp ñu la dem di jaamu ji xërëm yi. Laayaat yooyu moom la Yàlla subhaanahu wa taala rek bëgg a jàngale. Moo tax mu ne: wa is waaxat naa, fàttaliku leen jamono ba nga xamante ni nii deyaale nanu Muusa ak yonti Yàlla Muusa 40 laylatan, 40 fan rek, mooy 40 guddi, mooy 40 fan. Yàlla ne leen deyaale naa ko ak yonti Yàlla Muusa. Ginnaaw si gi suma taxastumul ijla, topp ngeen di jaamu rek aw yëkk. Muusa Saamiri yu daal di koy defar ba muy yuuxu rek ngeen koy jaamu. Min baadihi, ginnaaw bi Muusa demee di deyaaleeg boroomam. Wa antum, yéen day, zalimuuna, ay woy tooñ ngeen, zalimuuna, ay woy mooy Yàlla ngeen subhaanahu wa taala. Yàlla nee na ginnaaw si gi rek suma afaw naa ankum, Yàlla nee na ginnaaw si gi rek ngeen jaamu loolu, man Yàlla ma baal leen. Min baadi zalika, ginnaaw jaamu gi nga xam ne moom ngeen di jaamu xaram gi, laallakum taskurun, ngir ngeen man maa delloo njukkal rek, man maa sant man Yàlla ci sama xéewali, waaye ngeen gën a wan ginnaaw Yàlla rek. Yàlla ne leen: wa is aatayna, fàttaliku leen jamono ba nga xamee ni jox nañu Muusa, yonti Yàlla Muusa, alkitaaba, téere muy Tawraat, wal furqaana, ak ay lay yu wér yoo xamante ni nii mooy teqale dëgg ak neen, waaye di leen xabaar li dagan ak li nga xam ni moo xaraam, laallakum tahtadun, ngir ngeen mën a génn ci seen réer gi rek, mën a jub, waaye ngeen continuer rek ci seen réer googu, yéen waa giiru Bani Israil. Wa fàttaliku leen is qaala, ba ñu waxee Muusa, Muusa bi mu waxee rek li qawmihi, ñeel ay nitam, lan la leen wax? Ne leen: yaa qawmi, ey yéen samay nit, innakum, naka yéen day, zalamtum, tooñ ngeen, anfusakum, seen bopp, bittihaadikumul ijla, ci jaamu gi nga xam ni moom ngeen di jaamu xërëm gi de. Mu ñu leen: fa tuubu, tuub leen, ilaa baarikum, jëm ci seen borom bi nga xam ni moo leen bind. Nan ngeen di tuubee nag? Tuub gi mooy nii rek: faxtulu anfusakum, mooy rey leen seen bopp, mooy ñi ko jaamuwul woon nañu rey ñi ko jaamu. Mu ne zalikum, rey googu ngeen leen di rey day, xayrun, moo gën, lakum, ñeen leen, hinda baarikum, ci seen borom bi nga xam ni moo leen bind. Su ko defee gannaaw si gi rek ñu daal di tuub, fa taaba, daal di nangu, aleykum, ci ñoom, Yàlla daal leen di nangul seen tuub, ndax innahu, naka moom Yàlla, huwa, moom Yàlla rek, attawaabu, moom mooy nanguwaakoonu tuub gi, arrahim, moom mooy yërëmaakoon gi, moom Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla ne leen: wa is qultum, fàttaliku leen jamono bi nu waxee, yaa Muusa, e yow Muusa, lan nu'mina laka, du nu la gëm mukk, xataa nara Allaha jahratan, lu dul danoo gis Yàlla ak suñu bët yi. Mooy fàttaliku leen rek bi ngeen waxee ne Muusa, du nu la gëm, yow Muusa, lu dul dañoo gis Yàlla. Fa axadatkumu saa'iqa, Yàlla nee na benn xaacu rek daal di jóge ci asamaan, daal di daanu ci ñoom, muy benn safara rek daal di leen rey. Wa antum, yéen, tanzuruna, yéen a ngi jàkkaarloog moom. Yàlla nee na mu rey leen, suma baasnaakum, topp man Yàlla ma dekkal leen, daal di leen di dundal, min baadi mawtikum, ginnaaw dee googu nga xamante ni nii dee woon ngeen ko, laallakum taskurun, rek ngir ngeen mën maa sant man Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla ne leen fàttaliku leen loolu, yéen waa giiru Bani Israil, ay xéewal yu ma leen defal de. Wa zalal naa, Yàlla nee na wàcce nañu, aleykum, ci yéen, alxamaama, niir. Jamono ba nga xamante ni ni naaj wi tàng na loolu, Yàlla nee na ñu wàcce ci yéen aw niir rek mu leen di keral. Wa anzal naa, ñu wàccee, aleykum, ci yéen, almanna, lem, wa salwa, ak picc moo xamante ni nii piccum cokkeer la. Yàlla di leen ko wàcceel rek ngir ngeen ciy lekk di ci naan. Yàlla ne leen: kullu min tayyibaati ma razaqnaakum. Yàlla ne leen lekk leen li nga xamante ni tey na te ma wërsëgal leen ko man Yàlla subhanahu wa taala. Waaye wa ma zalamuna, Yàlla nee na tooñ ñu leen de, walakin, li fi nekk kay, kaanu anfusahum yazlimuun. Yàlla nee na yéen, yéen a tooñ seen bopp rek, yéen, yéen a féttéerlu ci mooy Yàlla. Yàlla subhanahu wa taala jaar ak foofu waa giiru Bani Israil. Su ko defee xéewal yooyu mu leen defal yépp, ginnaaw sigi teewul ñu wan Yàlla subhanahu wa taala ginnaaw, dem di jaamu ji laneen lu dul Yàlla subhanahu wa taala. Lii nga xam ni nag moo sonaloon yonti Yàlla Muusa, sonaloon na Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi, bi mu ñëwee Màkka rek di woote naan: man de Yàlla moo ma yónni. Su ko defee waa Màkka doon jaamu xërëm, yoroon nañu 360 Yàlla, muy 360 Yàlla. Seen yàlla ju mag ja tuddoon Hubal. Su ko defee, tabaarakallaahu, ñoom Laata ak Xusa ak Malaata, yàlla yooyu ñu di leen jaamu rek, bàyyi fi Yàlla subhanahu wa taala. Su ko defee Sayyiduna Muhammad, Yàlla yónni na ko ci yéefar yi, yónni na ko ci waa Makkatal Mukarrama. Yonent bi war a installé ak ngëm Yàlla, war fee dàq lépp loo xam ni bokkaale Yàlla subhanahu wa taala la. Su ko defee rek yonent bi ñëw daal di sonn loolu. Yonent bi ñëw ne leen Yàlla kenn la de. Ñu naan koon Yàlla nan la mën a nekkee kenn, te ñun ñu yor 300 Yàlla ak 60 Yàlla? Tey la suñu problème yi gën a bari, tey la gën a Màkk gën a nekk ci ay problème. Yow nga ñëw naan ñoon Yàlla kenn la. Yow daal da nga dof, wéruloo. Yaakaar nañu ne daal sa xel mi nekkul ak yow. Ñu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko: waa yow, an sa Yàlla? Wan ñu sa Yàlla, ñun sunu Yàlla yaa ngi nii de. Mu ne leen: sama Yàlla ji dey, Yàlla la joo xamante ni nii bët du ca tege de, Yàlla la joo xam ne kenn la de. Bi yonent bi di melal rek, Yàlla subhanahu wa taala yebal Jibril, ne ko: boo demee, ne ko bu mu tontu, man Yàlla maa koy tontul, te ku Yàlla di tontul, boo tontoo di cuune de. Yonent bi daal di noppi. Ñu ne ko daal: yow daal, li wér te wér mooy wax ñu kan mooy sa Yàlla. Sa la Yàlla joxee Jibril, mu jox Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sa la leen wàccalee saar woowu di identité Yàlla, muy carte d'identité Yàlla subhanahu wa taala, di suratul Ixlaas, muy qul huwa allahu ahad. Dañ laaj ne Yàlla kan, kenn, Yàlla moom kan la? Nee leen Yàlla subhanahu wa taala day ahad, kenn la de, moom Yàlla subhanahu wa taala. Waaye Allahu samad de, Yàlla mooy ki nga xam ni ñépp a ko soxla, te Yàlla soxlawul kenn. Musoo dégg koo xam ni daa muuru, fan nga jëm? Mu ne Yàlla deele, dama koy jaale ji. Doo ko gis de, waaye itam doo ko dégg ci àdduna. Fan nga jëm? Damay dem ci Yàlla, daa xewle, dama koy ndawtal. Loolu doo ko dégg de. Allahu samad, Yàlla moo yor entreprise bi nga xam ni ñépp a ko soxlaal, te Yàlla soxlaalul kenn, moom Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla moomu ngeen ñu laaj mooy kan?
Yàlla moomu lam yalid walam yuulad, Yàlla moomu jurul kenn te kenn juru ko, moom Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla amul ndey, Yàlla amul baay, Yàlla kenn juru ko, moom Yàlla subhanahu wa taala. Su ko defee ngeen bàyyi kooku xel, mooy Yàlla subhanahu wa taala. Su ko defee Yàlla moomu day amul nawle, waaye kenn la ci meloom yi, kenn la ci jëmmam ji, moom Yàlla subhanahu wa taala. Melal googu leen Yàlla melal, melal googu dong la leen yonent Yàlla Muusa melaloon waa giiru Bani Israil. Waaye ginnaaw sigi rek ñu topp seen bakken yi, nuur ci li nga xamante ni nii mooy Yàlla. Yàlla ne leen dugg leen ca dëkk ba, waaye bu ngeen di dugg ca dëkk ba muy Baytul Maqdis, Yàlla subhanahu wa taala ne leen bu ngeen di dugg daal na ngeen dox, ngeen promener fu leen neex. Yàlla ne leen na ngeen lekk lu leen neex de, waaye bu ngeen di dugg na ngeen duggee ci bunt bi nga xam ne mooy porte centrale bi. Waaye Yàlla ne leen bu ngeen cay dugg dey na ngeen sujjóot de, di toojal Yàlla rek, di màggal Yàlla. Waaye su ko defee tabarakallahu ngeen di wax naan xittatun, ñun dey sippeeku nañu ci ay moy Yàlla, sippeeku nañu ci bokkaale Yàlla subhanahu wa taala. Su ko defee Yàlla dana leen jéggal, moom Yàlla subhanahu wa taala. Su ko defee Yàlla na leen xittatun rek, ñoom ñu daal di dem soppi baat bi naan xibbatun, li nga xamante ne nii mooy pepp. Yàlla ne leen xittatun laa wax de, seppeeku lanu si bàkkaar, ñoom ñu naan xibbatun xibbatun rek, fii saratin wadxulu. Su ko defee loolu la ñu doon wax. Yàlla subhanahu wa taala daa di wàcce ci ñoom ak mbugal, mbugal goo xam ne mu nga bawoo ca asamaan, ngir mooy Yàlla gi nga xamante ni nii nekke woon nañu ko waa giiru Bani Israil. Laaya jooju moom la Yàlla subhanahu wa taala di jàngale. Moo tax mu ne wa is qulna, jamono ja nga xamante ni wax nañu, lan lañu wax? Ne leen idxulu, udxulu, ne leen dugg leen haadihi qaryata, ci dëkk bi muy Baytul Maqdis. Waaye fa kullu, na ngeen lekk minha, ci dëkk boobu, xaysu si'tum raxadan, lekk leen lu leen neex, na ngeen yaatu, bu leen fi xadde. Wadxulu, na ngeen dugg albaaba, ci bunt bi. Su ko defee jaar leen ci porte centrale bi rek, sujjatan ngeen ni sujjoot rek, waaye sujjatan ngeen ni rukon. Wa qulu, ngeen wax rek, moom Yàlla subhanahu wa taala ne leen na ngeen wax xittatun, ñun dey way sippeeku lañu ci bàkkaar, ci ay moy Yàlla. Su ko defee naxfir, daal leen di jéggal, lakum, ñeel leen, xataayaakum, seen ñaawteef yi. Wa sa nazidul muhsinin, ngeen mujj rek di nekk ñoo xamante ni ñuy topp Yàlla subhanahu wa taala ngeen, ñuy rafetal ngeen. Waaye ginnaaw si gi rek, fa badala lazina zalamu, ginnaaw si gi ñu daal di wattee ña nga xamante ni nii ñoom ñoo moy, ña nga xamante ni ay way tooñ lañu, xawlan ay xawlan wax, xayra alladi qiila lahum, wax joo xam ne bokkut ak wax jën leen waxoon rek. Yàlla ne leen xittatun, ñu naan xibbatun. Fa anzalna, ñu daal di wàccee, ala allazina zalamu, ci gaa ñi nga xamante ni dañoo moy Yàlla, ca gaa ñi nga xamante ni ay tooñkat lañu. Yàlla daal di wàcce rijsan, daal di wàcce rek ak mbugal, mbugal goo xam ne mina samaa yi, mu nga bawoo ci asamaan bi, maa kaanu, ci la nga xam nekk nañ ko, yafsuquuna, daana ko moy Yàlla, daana ko dëngee Yàlla subhanahu wa taala. Kon daal ñoom Yàlla nee na leen dugg leen ci dëkk bii di Baytul Maqdis. Bu ko defee bu ngeen di dugg daal dee leen wax xittatun, ñoom ñu daal di soppi baat ba daal di wax xibbatun, gi nga xamante ni nii mooy pepp. Yàlla na leen sippeeku leen ci bàkkaar, ñu nekk fa rek naan Yàlla daal peppu peppu. Su ko defee Yàlla wàccee am mbugal rek, mu daal di bawoo ci asamaan, daat leen di mbugal ñoom ña nga xamante ni nii ay tooñkat lañu ci mooy Yàlla ga nga xamante ni nii moom la ñu nekke woon. Yàlla delluwaat di leen fàttali ganeen xéewal, muy wa iz istasqa Muusa li qawmihi fa qulna idrib bi asaaka alxajara fanfajarat minhu isnata asrata aynan qad alima kullu unaasin masrabahum asrabu min rizqillahi wala taxsaw fil ardi mufsidin. Su ko defee Yàlla subhanahu wa taala moo ngi dem ak waa giiru Bani Israil ci fetteerlu ak moy gi nga xamante ni nii ñoo ngi koy moy Yàlla subhanahu wa taala. Su ko defee ñu topp seeni bakken rek di moy Yàlla, Yàlla di leen xëpp ay xéewalam, di wàcce ci ñoom ay xéewal.
Waaye xéewal gi leen Yàlla di defal yépp, gisuñu ci dara de. Bu ko defee ñuy wan ginnaaw Yàlla rek, topp seen bakken yi. Su ko defee di xatal loo xam ni Yàlla daf koo yaatal, waaye di yaatal loo xamante ni nii Yàlla daf koo xatal. Ñu topp Yàlla rek, di ko wan ginnaaw, Yàlla di wàcc ci ñoom ay xéewal. Xéewal gi leen Yàlla defal ñoom waa giru Bani Israil bari na lool. Su ko defee, waaye ginnaaw si gi yépp dañu mooy Yàlla subhanahu wa taala, di xasante rek, di waxante lu ñaaw, di jiiñante ay kàddu yoo xamante ni nii di ko jañante, ay kàddu yu ñaaw la, ba mel ni Naabit bintu Fi'rata, moom mi nga xam ni moo nekkoon daan sang néew yi ci giiru Bani Israil. Moo daan sangkatu néew yi, ku musaana dee rek ci giiru Bani Israil di jigéen, Naabit bintu Fi'rata moo lay sang de. Am benn jigéen boo xam ne dafa sàgganoon, daan mooy Yàlla. Bi mu génnee àdduna, ñu di ko sang rek, Naabit bintu Fi'rata daal di ñëw. Bi mu koy sang, ñëw ba ci awraam rek, daal di jël loxoom, daal di cay xët, daal di cay dóor ca awra ba, ne awra bu mënoon na mooy Yàlla, awra la boo xam ni awra bu sàggane woon Yàlla ci li mu ko digal la. Daal di teggi loxoom rek, loxo ba daal di kole ca awra ndaw sa. Su ko defee nit ñaa nga toog ca jàkka ja rek di xaar ba mu yàgg lool. Su ko defee ñu daal di laajte ne kii lan moo xew, yàgg na ci biir de. Ndekete loxo ba dafa kole ca payu ki nga xamante ne nii mooy ndaw sa. Su ko defee borom xam-xam yi daal yépp daal di ñëw, daal di taxaw. Jamono jooju fekkoon na Imaamu Shafihi doon dund. Jamono jooju fekkoon na Imaamu Malik doon dund. Su ko defee rek ñu dem woowi ji Shafihi yu, ne ko loo ca xam? Shafihi ne leen dagg leen loxo bi, su ko defee mu daal di faju ji. Su ko defee ndaw si ne déedéet, kenn du dagg sama loxo, loolu du xalaat. Saafi yi ne leen dagg leen loxo bi rek mu dem faju ji de. Bi ñu demee woowi ji Imaamu Malik, jamono jooju mu ngi dund, moo nekkoon ca Daarul Hijra, nekkoon ca Madinatul Munawwara. Su ko defee ñu dem woowi ji Imaamu Malik rek. Bi ñu ko woowee ne ko ndaw si dey loxoom bi dafa kole ci awra ki nga xamante ni nii mooy néew bi, ñu la doon laaj lan mooy atteem. Imaamu Malik ne leen laaj leen ndaw si lan la wax ba loxoom kole ci awra ndaw si. Bi ñu laajee ndaw si rek ne ko loo wax ba sa loxo daal di kole ci néew bi, mu ni leen dama koy sang ba yëgsi ci awraam rek. Ne leen awra bu mënoon a mooy Yàlla la, awra bu sàggane woon li ko Yàlla digaloon la. Imaamu Malik ne ko yow da ngaa xas gor, nañu la caw, nañu la dóor 80 yar. Su ko defee ñu dóor ko 80 yar. Bi ñu amee 79 rek, xàcce 80e yar ba rek, loxo ba daal di teggeeku. Mu ne ko yow da nga xas gor. Su ko defee jamono ji nag moom jamonoy xasante la rek. Xam naa ni bu doon ku fi xas gor ñu dóor la 80 yar. Su ko defee ña ni caw ci ay yaru lislaam dana bari de. Ñoom daal nii rek la leen Imaamu Malik àttee. Su ko defee xasse daal nekk na lu bon, xasse daal nekk na lu ñaaw. Jamono ji nag loolu la ñuy puukarewoo, mooy xasante rek. Fekk gor goo xamante ni nii daa set rek, ñu tilimal ko rek ba mu tilim ba dootul mën a génnati ci mbedd mi. Jamono ji jamonoy xasante la, jamono ji jamonoy xas kilifa yi la. Ni tey làqatu rek ci biir néegam, yor téléphone am enregistré, jël kilifa yàq ko musiba bu ne, wax ko lu ñaaw lu ne, su ko defee daal di koy tasaare ci internet bi. Jamono jii daal tabaarakallaahu jamono ju metti la, ndax xasante bi bari na, waxante lu ñaaw li bari na, tuumaalante bi bari na. Su ko defee concurrence ante ci wàllu alal bari na, te alal jooju ñuy ëppalante yépp da duñ ci dimbali ñi nga xam ni ñoom la ñu tane. Su ko defee daal jamono ji jamono ju metti la. Ahbahu zaman defee jamono ji daal mooy ahbahu zamani, mbooleem jamono yépp jamono ji ci gën a yées. Jamono ji ñoo ngi xas gor yi, jamono ji ñoo ngi tuumaal gor yi, jamono ji ñoo ngi ŋàññi kilifa yi, jamono ji ñoo ngi xas kilifa yi. Jamono ji daal Mooy jamono joo xamante ni nii moo gën a metti ci jamono yi. Jamonoy worante la, jamonoy koo wóolu mu wor la la, jamono la joo xamante ni nii nit ñi talatuñu dimbalante, nit ñi talatuñu yërëmante, nit ñi talante wunu waxante lu baax, talatunoo jëflante lu baax. Jamono la joo xam ni ku yor rek ñu yëkkati la. Jamono la joo xamante ni nii ku yorul na nga yooru. Jamono la joo xamante ni nii boo yorul nekk sax ci kër, boo fa magee danañu jël xale yi teg ko ci sa kaw de, duñu la faale, duñu la toppatoo. Jamono la joo xam ni boo yorul, boo génnee sax kenn du la may añ. Moo tax jamono jii ku yorul daal na nga góorgóorlu di teel a jege si bool bi rek, ndax boo yorul te nekk taawu kër gi sax kenn du la teg fenn. Bu ñu dee wax di wax ak xale yi, bu ñu dee jiital jiital xale yi, su ko defee ngir xale yi ñoo yor, su ko defee mag ñi yoruñu rek ñu wan leen ginnaaw. Moo tax jamono ji daal jamono ju méttee métti la, jamono la joo xam ni daal jikko yi weñ dafee bari loolu, ndax weñ liy jikkoom mooy fu wow, fu tooy rek mu tag, fu wow mu tuxu. Su ko defee jamono ji jamono jooju la, jamono ji jiital boroom alali la, jamono ji jël boroom xam-xami sànni leen ginnaaw la, jamono ji yëkkati boroom alali la, jamono ji jamonoy suufeel boroom xam-xami la. Jamono la joo xam ni daal ku yor alal ñu teg la ca kaw. Jamono la joo xamante ni nii boo yorul alal ñu suufeel la, nga nekk ko xeebu. Waaye na nga góorgóorlu ba bu la ñépp xeebee itam, na nga fexe, fexe, fexe ba deseeg Yàlla, deseeg sa ngor de. Jamono jii ku la mën a jiiñ lu mu la mën a jiiñ te jiiñu la ak ngor, jiiñu la diine, lu fu waay di tiitaroo te tiitaroo woo ràkk yu bari, tiitaroo woo def lu baax, tiitaroo woo jaamu Yàlla, na nga yëg ne daal tabaarakallaahu la ngay tiitaroo amut solo, la ngay tiitaroo itam bariwut njariñ. Kon jamono jii daal tabaarakallaahu jamono la joo xamante ne nii jamono ju metti la, jamono la joo xamante ne nii waxante lu ñaaw bari na ci, jamono la joo xamante ne nii warante bi bari na, jamono la joo xamante ne nii puukarante bi bari na, jamono la joo xamante ne nii ngistal bari na, jamono joo xamante ne nii daal jamono ju metti la. Kon su ko defee tabaarakallaahu ji jamono daal li lay dimbali, li lay sauver rek mooy nga tënku ci ñaar, mooy na nga góorgóorlu ba tënku ci téere Yàlla bii di Alquranul Karim, waaye na nga góorgóorlu tabaarakallaahu ba tënku ci sunna sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax jamono ji jamono ju metti la. Ñoo ngi ñaan nag Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla mi nga xam ni mooy nit yoon wi te mooy may kàttan ku ko neex mu tegu ci yoon wi. Ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla teg ci yoon wi. Ginnaaw bi ñu Yàlla wanee yoon wi, may ñu kàttan gu ñu ci tegoo, may ñu kàttan gu ñu ci sooboo. Feebar bii nga xam ni moo tasaaroo ci àdduna bi, ñépp gàg ci, ñépp jaaxle ci, ñépp jommi ci, te Yàlla du gàg, Yàlla du jaaxle, Yàlla du jommi. Ñoo ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala, moom Yàlla mi nga xam ni mooy borom kàttan gi de, moom Yàlla mi nga xam ni moo ko mën a saafara de. Wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kaashifa lahu illa huwa. Kenn mënu ko fee dindi, kenn mënu ko fee jañ, kenn mënu ko fee dàq ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Ñoo ngi ñaan Yàlla ci kàttanam, ñoo ngi ñaan Yàlla ci mbaaxam, ci darajay Alquran, ci barke weeru koor, feebar bi Yàlla na ko Yàlla dàq. Su ko defee borom alal yi nañu ci génn dimbali ñi nga xam ni ñoom la ñu tane te wàññi wax ji. Wax ji amut solo, li am solo mooy dimbali jaami Yàlla yi. Li la Yàlla jox rek nga génne ko jaamu ci Yàlla, dimbali ci ñi nga xam ni ñoom nga tane. Masalu alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi kamasali habbatin anbatat sab'a sanabila Fi kulli sunbulatin mi'atu habbatin wallahu yudaa'ifu liman yasha wallahu waasihun alim. Yàlla nee na na ngeen jël seen alal yi ngeen dépensé ko ci sama yoon, na ngeen jël seen alal yi ngeen dimbali ci ñi ngeen tane, balaa bés di ñëw muy yawmal qiyaam, di bés boo xamante ni nii Yàlla nee na dépensé alal du fa am de. Bés la boo xamante ni nii dimbali nit ci sa wàllu alal du fa am de. Bés la boo xam ne alal ja du leen fa jariñ dara. Bés la boo xamante ni nii njaboot gi du leen fa jariñ dara. Waaye bés la boo xam ni daal Yàlla nee na li leen fay jariñ du dara lu dul dimbali gi ngeen xam ni mu ngeen a ngi koy dimbali nit ñi. Moo tax Yàlla daa di woote ne: yaa ayyuha alladina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yaatiya yawmun la bayhun fihi wala xullatun wala shafaatun walkafiruuna humu zalimun. Yal na Yàlla defal ñu jàmm, yal na Yàlla defal ñu tawféex, yal na Yàlla defal ñu taysiir, yal na Yàlla defal ñu salaama. Lu ñu am ci àdduna, yal na ñu am Yàlla. Lu ñu ñàkk ci àdduna, yal na ñu am Yàlla. Lu ñu nar a xañ Yàlla, yal na Yàlla fàtteloo ñu loolu ba ñu am Yàlla. Mbas mi, yal na ko fi Yàlla jëlee. Yàlla am na kàttanam, Yàlla mën na ko, Yàlla sañ na ko. Yal na ko Yàlla def ci darajay sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci barke Alquran. Tabarakallahu, su ko defee rek nga teg foofu sa baaraam. Bu nu ñëwaatee suba, insha Allahu rabbi, suñu bopp dars rek mooy nekk wa izistasqa Musa. Boo su ko defee mooy nekk suñu bopp dars rek, xéewal ya nga xamante ne nii Yàlla defaloon na ko waa giiru Bani Israil, waaye teewul xéewal ga mu leen defaloon yépp ñu fetteerlu mooy Yàlla subhanahu wa taala, wan Yàlla ginnaaw subhanahu wa taala. Kon su ko defee, tabarakallahu, wa iz istasqa Musa li qawmihi fa qul nadrib bi asaaka alxajara fanfajarat min husnata asrata aynan qad alima kullu unaasin masrabahum kulu wasrabu min rizqillahi wala taxsaw fi l ardi mufsidin. Suba aaya boobu la ni dooree. Yal na Yàlla defal ñu jàmm. Lu ci jub rek ci Yàlla la, lu ci dëng ci gàtt xam-xam la ak ñàkk fasaaxa. Wa ma tawfiqiya illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله. اللهم لك الحمد كالذي نقول وخيرا مما نقول، ولك الحمد كالذي